Jërë ngeen jëf. Intifada gawoon ca Mbàkke keroog àjjuma, ñi ñu ci tegoon loxo, Libération nee nañu tey ji la ñu xam lu yoon dogal ci ñoom. Yéenekaay bi nañu 60 doomi aadama ak juróom lañu, ñeenti élèves ñoo nga ci. Démb ci altine ji ca lañ leen defere woon. 29 ci ñoom police bu Mbàkke ñoo leen defeere, 39 ya ca des police Touba moo leen defeere woon. Tey jii ci lañ leen war a defeere waat, ndax démb demoon nañu tribunal, waaye dañu leen a def lu ñu naan retour de parquet. Tribune nañu 60 doomi aadama ak juróom lañu, jege nañu lool dem kaso. Journal bi mi ngi ñuy wax it li ñuy toppe ñoom Serigne Assane Mbacké ak compagnie. Bokk na ci bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul, yàq alalu jàmbur ak defi fitna jëme ci takk der yi. 12 yi ñu jàppoon ci cité Kër Góor gi keroog ba yoon wooloo Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñooñee alxames ji di ñëw, 16 ci weeru février, ci lañ leen war a àtte. Waaye bari na ci ñoom ñuy weddi liñ leen di tuumaal. Kenn ci ñoom ñu naan ko Abdoulaye Kébé nee na moom ba ñu koy jàpp xamul woon sax lan moo xew. Ay xale yu muy jàngal alxuraan ci ñoom la doon dem, xamul woon sax ne manifestation am nañu ci cité Kër Góor gi. Amit keneen ku ñu naan Matar Cissé, moom ba ñu ko jàppee dane ab journaliste la, bi ñu koy jàpp ci la carte de presse am réere. Ginnaaw bi mu ne bés bi mbir yi amee ci la waroon a dem déposer dossier am ngir mën a am carte de presse nationale. Gaay yi Pastef yi ñuy alde alde ak di leen jàpp ci réew mi, témoigné nee nañu waa Pastef ñoo ngi koy naqarlu. Bureau politique national bu parti Pastef ñoo bind ab leetar kuréel yi xeex àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi ak société civile gi, di ci ñaawlu ñu ne noone la nguuru Macky Sall dëkkee waa kër Ousmane Sonko yi, dëkk leen a jàpp ka tëje ka xoqatal ka toroxal ka fitnaal ka faat. Vox Populi nañu leetar bu gudd gudd la waa Pastef bind société civile bi, di leen ca kalaame ni ñuy def seen militants yi. Li leen mitti ñoom waa Pastef ba tax ñu bind société civile gi, Sud Quotidien nee nañu bokk na ci fu ñu fàkk bëgg faa defi manifestation, ñu aaye leen ko, boole ko heure bu ñu xëyee dégg ne am na kenn ci ñoom ku ñu jàpp. Jàpp leen journal L'Observateur téye ba mu dëgër, ñu xooli xibaar bi mu xëyee. Ubbil yéenekaay bi déggoo mu di convention gi dox ci diggante Sénégal ak France jëm ci doomu Sénégal bu defug léexóor ca France, bu ko Sénégal soxlaa ñu indil ko ko, wala doomu France bu defug léexóor ci réew mi, bu ko waa France soxlaa Sénégal jël ko yóbbul ko, maanaam extradition. Yéenekaay bi nee nañu Sénégal pare na ci dossier ba, France a ci des. Ministre affaires étrangères bu Sénégal di maître Aïssata Tall Sall porte na projet de loi bi keroog ca ndajem conseil des ministres ba woon ca Kees. Léegi nag yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall dogal bu Sénat bu France la cay déglu. Maître El Hadji Diouf mi ñu war a déglu ca kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats du Sénégal, Source A am na lu mu ci gis. La mu ci gis moo di ci avocat yi war a juger maître El Hadji Diouf, maître Bamba Cissé ci la bokk, te moom maître Bamba Cissé mooy coordonné pôle d'avocat yi war a défendre Ousmane Sonko diggam ak Adji Sarr. Le Quotidien ne ko du maître Bamba Cissé rek, ñaari avocat lañu, ñaari avocat yu bokk ci conseil de discipline yi war a déglu maître El Hadji Diouf, te ñoom ñaar ñëpp ci avocat yi Ousmane Sonko yi ci la ñu bokk. Bokk na ci li ci journal Le Quotidien gis moo di bu ñu suspendre maître El Hadji Diouf, waa Saareen jommi, ndax bu boobaa Adji Sarr dina ñàkk principal avocat ci ñi koy taxaw. Ñi soxla ñi leen taxaw dëgg, Direct News nee nañu ñooy liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi, ndax nee nañu anam yi ñu liggéeyee baaxul, la ñuy fayee ko weer wu nekk na la ko Yàlla nëbbu. Lu bari ci coono ak jafe-jafe ba ñuy dund nag, yéene kay bi nee nañu patronat bi lañ ci joxar bi baaraamu tuuma. Direct News bind ci xëtam mu njëkk ne liggéeykat yi ci hôtel yi réew mi mere nañu patronat bi mer mu rëy. Bés bu rëy ci bésub tey bi mooy bés bi ñu jagleel ñiy bëggante, bésub Saint-Valentin. Journal Bés bi Le Jour xëy dem seeti ñi amee laago di handicapé, di ñu wax nan la ñuy dundee seeni sëy.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf yéen it mbokk yi doon déglu xibaar 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar aw tiis, génnu àddina athlète sénégalaise bu ràññiku woon bi di Kenn Ndoye, noppalu bi nekkoon ni jamono champion d'Afrique, nekk it médaille bronze mondial 2003 ba fi woon ca Birmingham ci Angleterre, nekk it ba ni mu génnee àddina ki gàddu woon record ci wàllu triple saut fii ci Sénégal. Ñu koy jaale fédération beeg njabootam, di ñaan suñu borom xare aljana. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak diggante Ousmane Sonko Adji Sarr. Tey jii chambre d'accusation cour d'appel am Ndakaaru war a sëgg examiner càkkuteef gu tukkee woon ci avocat yu Ousmane Sonko jëm ci ñu niilal topp geek yebal gi nu ko yebal ci kanamu chambre criminelle. 60 ci aji manifester yu tegal wàññi teg njëgu loyer bi ci xibaar. Dogal bi dina ko daal di tàmbale doxale ci Sénégal ginnaaw conseil des ministres bay ami bu keroogee 22 fan ci weeru février bi di ñëw, daan ci jëlab dogal jëm ci taxawal commission ci wàllu régulation di ak yamale ku yoonal ñeel wàññi teg njëgu luyaas boobu. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Xibaar yi bokk na ci bu tiis bi nu dab di génnu àddina ancienne athlète Ken Ndoye, nekkoon champion, ràññiku woon lool ci wàllu athlétisme ci Sénégal. Du ñàkk ñu àndaat ceeg Malal ci ñox jaañ ci kanam tuuti lay doon. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana, jaale ko axlul sport gi yëpp Sénégal, rawatina wàllu athlétisme. RFM, 8 waxtu tegal 2 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, ba tey coow la jeexagul. Wàllu yoon it naka noonu, ña nga ca chambre d'accusation cour d'appel am Ndakaaru. Tey war na sëgg sax ci càkkutéef goo xamante ni mu ngi tukkee ci avocat yu moom njiital Pastef, jëmoon ci ñu niilal topp gi ak yóbbu gi nu ko yóbbu jaarale ci ordonnance ci kanamu chambre criminelle ci wàllu kon toppee kook siifeek ay menaces de mort. Loolu avocat yi daal dañoo bëgg ñu daal di ko jël teg ca wet ga ca ñag ba. Du ñàkk xëy na ëttu àtte bi jox leen ca tontu tey ji ci talaata ji. Kenn ci avocat bi moom soxna Adji Sarr moom di maître Aladji Diouf dafa am dogal boo xamante ni jóge na ci ordre des avocats tegu ci ndoddam, maanaam ak aj ñeel ka ci wàllu liggéey bi ajandi ab diir. Loolu nag ñi farandoo ak moom àndeek moom rafetlu wuñu ko, danoo gis sax ne pexe yi na soxal ko la ak génne ci dossier bi. Démb lañ nekkoon ci conférence de presse ci teewaayu Ndongo Ka.
Ñi jàppal tànk maître El Hadj Diouf daal di njëkk a leeral ni nag li tax ñu bëgg a aj ki nga xamante ni moo di avocat bi nag doonagut lu nu xam.
Je voudrais tout d'abord préciser, nous ne sommes pas dans le secret de Dieu.
Maître El Hadj Diouf ñu war koo àtte nag ci kanamu conseil de discipline bu ordre des avocats niki 28 ci weeru février gi nu dëkkmal. Ñi di ko jàppal tànk moom avocat bi ni bi la dogal nag jubluwuñ ci lu dul daal di koy singali. Pape Mody Sow.
Ñi nga xam ne ay néew gi doole nañu yëpp mu jóg taxaw pour ñoom. Kooku nag ndax conviction di défendre benn dossier, ku nekk ak sa tempérament. Su fekkee ni moo tax nu bëgg ko toroxal génnee ko ci procès bi, ah dana xaw a doy waar.
Ñu dem ba jàpp ni dogal bi ku wattuwul it daal dinay rax politique, ndax dañoo gis ni dañ koo bëgg a génne nag ci dossier bi nga xamante ni ci lay défendre kii di Adji Sarr te mu dox digganteem ak kii di Ousmane Sonko. Souleymane Sey.
L'ordre des avocats ñu leen di ñaan que maître nañ ñu ko bàyyil ba nga xam ni bisu jugement ba la mu xam ak la mu war a wax dina ko wax. Man la question que je me pose, lan la ñuy ragal ci maître El Hadj Diouf pour bis ba?
Ñoom ñiy allié wu njiitu parti bii di PTP ni avocat bi nag du benn faute professionnelle boo xamante ni daal dina koy def ci wàlluk liggéeyam, tax ñuy sàkku nag ngir ordre des avocats daal di dellu ginnaaw ci dogal bi mu jël daal di koy teg ci kaw maître El Hadj Diouf. Jaraaf Sow.
Maître El Hadj Diouf n'a pas pipé un seul mot dans le secret de l'instruction. Ce ne sera pas donc l'occasion, ni pour eux, ni pour le Conseil de l'ordre des avocats, de mettre des bâtons entre les jambes de Maître El Hadj Diouf et on ne l'acceptera pas. Et par conséquent, que cette mesure de suspension soit levée immédiatement.
Ci seen ndaje ak taskatu xibaar yi, ñoom ñi jàppal tànk maître El Hadj Diouf ni ñaawlu nañu nag ordre des avocats tekkaaral gi mu def ci jamono ji nga xamante ni kii di maître El Hadj Diouf taaloon nañ fi nag këram ci yëngu-yëngu yi amoon ci weeru mars 2021.
Jërëjëf Ndongo Ka. Wàllu yoon ñu des ca ba tey ak 66 di aji manifester yu nu tegoon loxo keroog àjjuma ji nu génn ci Mbàkke. Ñoom tey dinañ leen jaarale ci kanamu procureur déferment ci tribunal bu diwaanu Njaareem talaata tey ji. Ñu fàttali ni retour de parquet ci la ñu nekkoon, kon waralaat jaaral gi tey ci talaata ji. Ba tey ci wàllu woowu di ñenn teg loxo ca Mbàkke, bokk na ca ñett ci ñoo xamante ne ay ndongo lañ day élève. Moo waral kuréel ak gouvernement scolaire bu Mbàkke di sàkku ñu baleen na mu gën a gaawe. Démb daal lañu ko sàkku, daal di ca toftal nag aw taxawaay, maanaam dëddu l'école ya diirëb 3 fan. Pape Balla Gueye.
Ñett ci ñoom bokk ci 66 ci ñoo xamante ne dañ leen teg loxo jamono ji gannaaw manifester yu Mbàkke yi ci àjjuma jile. Ndaw yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci école yi ci diwaanu Mbàkke, li ñu bëgg jamono ñu daal leen di bàyyi ñu mën a dellu siwaat ci classe yi lee. Fallou Ndiaye moom moo nekk njiital gouvernement scolaire bu lycée bu Mbàkke, nekk itam ki yore kàddu collectif gouvernement scolaire yu diwaanu Mbàkke.
Ku na xam ne élève du ko perturber dafa yomb lool, te rawat na ñi nga xamante ne dañ leen a téye en classe d'examen lañ ne. Kenn ki mooy ki nga xamante ni moo di Dame Sène, nekk ci lycée de Mbacké, nekk terminal LB. Keneen ki tamit nga xamante ni Gaynde Fatma la nekk, CEM Mbacké 3, moom tamit nekk en classe de troisième. Ak keneen beneen étudiant boo xamante ni tey doo ko am bac, ñu orienté ko fi nga xamante ni moo di Ziguinchor, moom dañ koo jàppale ci kii bi, moom tamit mi ngi tudd Xaarim Ndiaye. Ñu ñaan autorité yi ci li nga xamante ni moom leen Yàlla dénk, muy pouvoir bi ñu am, ñun ñu ngi leen di ñaan élèves yi nii ñu bàyyi leen ngir ñu mën a eggale seeni cours ni mu waree, ndax élève boo ko téyee ba mu.
Faye Assane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak njeexital 12eelu bi journée Ligue 2 bu Sénégal ci altine démb ji. Port ak Duc dañoo tembo, kenn dugalul dara. Waaye daan dem daan Mbour Petite Côte 1-0. Amitié FC daan Thiès FC 1-0. Ndiambour ak HLM tembo, kenn ci ñoom dugalul benn but ci sa kangi morom. Si wàllu football, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel tout tànk yi U20 yi, ñoom ñu ngay waajal. Tey ji dinañ amal beneen jongante xaritowaat seen digganteeg waa Tunisie laata nuy nag dem ca jongante ba ca Égypte. Ñoom sax kilifa yi nekkal Sénégal ca moomele réew jotas leen foofu seeti ngir waxtaan ak ñoom, yegge leen message sup njiitu réew mi ngir gën leen a ñaax ci ñu am Pastef ca la ñuy defi, topp ci seen tànki ay mag.
Ligue des champions tey dinañu ko tàmbali, mu jëm si huitième de finale. Nu ni ñaari jongante moo nar a am tey jii. AC Milan mooy joué ak waa Tottenham. Équipe bu Bayern, Paris Saint-Germain moom mooy dalal ak waa Bayern de Munich. Ñii nag di waa Paris Saint-Germain daal woolu nañu Kylian Mbappé gannaaw ba mu gaañoo ci ndorteelu weer bi, waaye démb tàggatu nañu, gis ko ci télé bi muy daw. Nee nañu daal fu mu toll nii lu wokkul puso wokk ko, mu ngi wér benn péng. Waaye Galtier di entraîneur Paris Saint-Germain nee na am na yàqin ni moom du bokk ci ñiy démarrer match bi, da koy teg ci banc bi bu gisul lu mu xam mu soogam di sàkku ci moom mu indil ko la mu yàgg def, mooy di daw ak defi centre mbaay lakk caax, ndax da koy yittewoo loolu. Messi nga ci groupe ba ak Neymar. Si wàllub basketball, nu wax ni Basketball African League, AS Douane mi équipe bu Sénégal, champion du Sénégal bi, xam na léegi ñi mu war a jonganteel si boobule compétition war a am ci weeru mois de mars. Soda Thiam moo ci indi ci adversaire yi équipe bu Douane boobule.
AS Douane mi nga xam ni bi moo nar a nekk ñaareelu participation ci gi la jongante, dina jàkkaarloo ak Abidjan Basket Club bu Côte d'Ivoire, Rwanda Energy Group bu Rwanda, US Monastir bu Tunisie, Kawara Falcon bu Nigéria, Stade Malien bu Mali. Lu jëm nag ci participation gu njëkk atum 2021, AS Douane, US Monastir moom moo ko daal di éliminé woon. Kay tàggat club bu Douane boobee dellu siwaat ci yile adversaire.
Ay équipe yu am expérience ak ay joueurs yu xarañ a xarañ a xarañ. Soo xoolee sax Monastir bi bokk ci groupe bi, moom moo joué woon ci at bu njëkk ba final, daal di nekk champion ci deuxième édition bi. Kon mën naa wax ne équipe bu am taxawaay la, bu am expérience la, d'autant plus que ñoom ñooy représenté pratiquement équipe nationale u Tunisie. 2 at yi nii mi ngi def compétition bu baax, am taxawaay bu baax. Gis nañ ko sax démb ci Dakar, mu def ay match yu am solo ak liggéey bu am maanaa. Seetaan naa tamit Stade Malien, Nigérien yi ak ABC bu Côte d'Ivoire, seen compétition boobu ñu doon def fële ca Côte d'Ivoire. Gis naa ne ay équipe yu xarañ la ñuy def lépp lu basket bi laaj, di sànni, di daw bu baax ak ay joueurs yu am expérience. Waaye tamit dinañ def daal suñu kamtalaay kàttan ba nga xam ne fii nii Sénégal lañ fay jouer, ñu mën a représenter dignement le Sénégal.
Lu ñeel ñetteelu saison BAL bi le nag, AS Douane fas yéene na compter ci effectif am gi mu yor, waaye itam ci joueurs yu yees yi nga xamante ni recruter nañ leen ngir BAL bile, ñoo xamante ni ñu expérimenté nañ, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mamadou Gueye Pabi.
Ay recrues yoo xam ne vraiment am nañ expérience, ku su mel ni Terrell Stoglin bi nga xam ne ci histoire BAL bi moom mooy meilleur scoreur bi, ak Clayford bi nga xam ne am na expérience au niveau, joué na foofu na sax si Monastir, dimbali tamit SLAC daaw ba mu qualifié sa quart de finale yi. Yaakaar naa ne daal suñu dirigeants yi moom ñu ngi def seen kamtulaay kàttan, jox ñu lépp lu ñu soxla pour ñu mën a représenter dignement le Sénégal.
Troisième saison BAL bi nag dañu ko tàmbali 11 ci weeru mars bu 4 waxtu ci ngoon jotee ca Dakar Arena. AS Douane fas yéene jàkkaarloo ak Ivoirien yu Abidjan Basket Club yile.
Nu jeexal ak xabaar bu dal si kaw athlétisme ak sportif yi Sénégal yi, muy génn àdduna Ken Ndoye. Moom nag da doon def athlétisme, jot na ci am ay raaya yu bëri bëri bëri, jot na sax dégg champion du monde. Moom nag faatu na nag ci guddi gi, nu fas yéene ko jébbal boromam ci ay waxtu yi di ñëw. Du ñàkk ci xabaaru digg bëccëg gi danañu ci jokkoo ak waa Fédération sénégalaise d'athlétisme, waaye itam dinañ ci jokkoo ak ñu yàgg a topp athlétisme ngir indi ay seede ci soxna soosé di Ken Ndoye, yàgg teewal Sénégal, yëkk ci raayaam ci réew yu bëri ci ay jongante yu mu daan dem.
Jërëjëf Malal, ñu ngi koy jaaree fédération athlétisme yëpp, waaye it sport gi ak Sénégal yëpp, di ñaan suñu borom xarikal janna.
Pour man, RFM mooy.